Chers internautes yu Enquête 221, dalati leen jàmm, dalati leen jàmm ci xibaar bi nga xam ne mi ngi wàcc léegi ñeel mineurs yi nga xam ne jàppoon nañu leen ci veillu Ramadan bi foofu ci diwaanu Maris. Ñoom ndaw yooyu ñu ngi tolloon ci 11 personnes, bokk na ci neuf mineurs. Ñoom ñii nag, brigade des mœurs de la sûreté urbaine de Dakar ñoo fa wàccoon jàpp leen. Li ñu leen di tuumaal nag di ay ndaw yoo xam ne tourné ay vidéo pornographique. Tey jii ci altine ji 8 juin 2020 lañ doon àtte ñenn ci ñoom. Tribunal bi wàccee verdigam. Élève bi njëkk bi nga xam ne moom daan nañ ko, mu ngi wuyoo ci turu El Hadji Malick Diallo. Moom dañu koy tëj un mois ferme, boole kook amende 1 million de francs CFA. Beneen élève bi di wuyoo ci turu Amadou Mahtar, moom it yoon teg na ko 2 atu prison yoo xam ne benn weer bi da koy tëdd par force, ba noppi amende ko 1 million de francs CFA. Bu dee Tony Hervé Gomis mi nga xam ne ñu ngi koy woowee Thierno, da nekk réceptionniste foofu ci appartement boobu nga xam ne mu nga ca cité Kër Góor gi, moom daan nañ ko 2 mois ferme plus sursis, boole kook amende ko 50 000 francs CFA. Ci fàttali nag, brigade des mœurs de la sûreté urbaine bu Dakar ñu ngi jàpp xale yi ci veillu Ramadan bi, tombeek sax bisu Korité, foofu ci résidence Zeyna bi nekk ci diwaanu Mariste, ci benn appartement bu meublé nekk foofu. Ñoom ñi nag ñoo ngi leen di toppee ay acte de pornographie de mineur, corruption de mineur, ba noppi di jàllale ay image yoo xam ne baaxul benn yoon, rafetul benn yoon ci gisin, baaxul benn yoon ci ndaw ñi. Bu ñu sukkandikoo nag ci Seneweb, moom moo ngi ñuy xamal ni ñi nga xam ne des nañu ci xale yooyu ñu war a àtte, dinañ leen àtte ci àjjuma bi ñu jëm.